Mbokku internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. La leen ak jàmm ci li gën a fës tey ci xibaar yi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lañu koy dooree ak génnu àdduna député Benno Bokk Yaakaar bu Grand Yoff bi di Marie Louise Diouf. Moom nag génn na àdduna tey ci àllarba ji. Nee nañu nag député bu jàmbaare la woon te nekkoon royukaay, ndax rek doon na bokk ci liggéey bépp bu ñu fa doon amal. Feebar bi nag semaine dong la ko daal di tëral. Loolee nag ay meeru ñing di njiital groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar moo ko xamle. Ba tax rédaction bu Sénégal 5 ak bu 5 TV ñoo ngi koy ñaanal moom Marie Louise Diouf, sunu borom daal di koy xaare aljana. Noonee la ñuy jàllee rek wutali pencum ndawi réew mi, fekk fa Yankhoba Diattara, moom jëriñ bi ñu dénk wàllu économie numérique ak télécommunication. Daanaka député yépp manko daal di koy nattal budget bi nga xam ni moom la war a liggéey ci atub 2021 bi. Budget bi nag ñu xayma ko ci lu ëpp rek 145 milliards ci kopparu CFA. Ba mu jëlee kàddu nag, xamle na ni économie numérique bu bees bi mën naa jural réew mi lu baree bari ak àdduna bi yépp. Loolu tax ba njiitu réew mi bëgg amal projet bu mag di Sénégal 2025, jaarale ko ci DER wala FDSUT si njiitalu ADIE, ngir rek gën a moderniser état bi ak liggéeyukaay électronique bu méngoo ko jamono. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko urbanisme, logement ak hygiène publique, moom it nag député yi natal nañu ko rek budget bi nga xam ni moom la war a liggéeyee ci atum 2021 bi. Ñu xayma ko nag ci lu ëpp rek 85 milliards ci kopparu CFA. Budget bi nag nemmeeku nañu si ab yokkute bu toll ci rek 10 milliards ci kopparu CFA bu ñu ko méngalee ak bu atub 2020 bi. Budget bi nag woote nañu ko si àllarba tey ji, si dal nag lañu ko wootee ndax génn ko àdduna député bu majorité bii di Marie Louise Diouf. Jàmmaarlo bu méttee métti moo amoon tey rek ci suba si si diggante étudiants yeeg way takk der yi. Étudiants yi nag dañoo wàccoon ci mbedd mi ngir rek di ñaxtu seen bourse yi nga xam ni ba tey ji rek fayaguñ leen ko. Looloo taxoon rek ba ñu taga témbéer li nga xam ni moo di dem gekk dikk bi ca avenue Cheikh Anta Diop. Waaye nag way takk der yi mujjee nañu leen rek daal di dëfal ba ñu rek dellu rek ci campus ya. Njiitu réew mi Macky Sall sargal nañu ko démb ca centre international de conférence bu Abdou Diouf, ndax CAMES moom rek la jagleel prix Macky Sall pour la recherche du programme thématique de recherche santé ci bés bi nga xam ne nag moom la ñu jagleeloon remise publique du prix Macky Sall. Loolee nag CAMES xamle na ni projet njiitu réew mi rek jëm ci Covid 19 bi moom moo waral ñu jox ko rek raaya boobu. Moom nag njiitu réew mi xamle na ni gannaaw bi mu jàppalee waa CAMES ca atum 2015 ci lu toll si rek 500 million ci kopparu CFA, joxaat na leen beneen 500 million ngir taxawu leen ci liggéey rek bi ñuy amal. Nee na nag li mu ci jublu mooy andi ay jàngalekat yuy gëstu, ay gëstukat ci fépp foo xam ni CAMES am na fa, ngir rek ñu liggéey ci lëkkaloo ak réew yu bari, ngir rek ñu mën a am xam-xamu ak rek xarañteefu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ca bitim réew. Looloo waral ba moom Macky Sall mu sàkku ci ay naataangoo mu njiitu réew ngir rek ñu taxaw ci liggéey bi nga xam ne moom la CAMES di amal. Ba noppi nag mu xamle ni ndaje dina am rek ci ñoom njiitu réew yi nga xam ni ñoom la mbir mi soxal ci 2021 bi fii ci Ndakaaru. Ñu des ci bés boobu foofee nag, nee nañu njiital Conseil économique, social et environnemental bu bees bi moom rek waneti na fa ni àndam ak Macky Sall lu dëggu la, ndax rek moo yoroon ambiance ba. Nee nañu nag ca kàddu yi nga xam ni moom la professeur Lamine Mbaye ca ba muy wax rek ci réalisation yu njiitu réew mi si wàllu ko njàng mu kawe mi, si la dooree rek di jóg di tàcc moom Idrissa Seck. Mu teg ca ni ay fecc, mu teg ca ay fecc ca rek ba woykatu troupe nationale bi di woy Macky Sall. Ci noonu nag la ko ñenn ñi nga xam ni ñoom ñooy waa gouvernement bi daal di fekk si fecc yooyu. Ba tey rek bi njiitu réew mi di jël kàddu, nee nañu ñaari moo yu mu wax rek Idi daal di tàccu. Loolee nag nit ñi jàppee ko rek Idi daa bëggoon na woon Macky Sall cofeel bi nga xam ni moom la am ci moom. Si remise du prix Macky Sall boobu sax pour la recherche la ñuy desandi. Macky Sall nag ba mu fa jëlee kàddu, xamle na fa ni njëgu connexion bi rek daa cher fii ci Sénégal, ba tax rek muy fàttali compagnie yi ak opérateur téléphonique yi ngir rek ñu andi ay coppite ci loolu. Mu xamle ni def nañu fépp ci université publique yi ay connexion, waaye bëgg nañu rek yeneen a pexe ngir rek wàññi njëgu connexion boobu. Ñu àddu si leneen, mu mel ni Khalifa Sall ngir rek weddi li nga xam ni moom la ñu ne rek da koo gisee ak Macky Sall, moo tax mu daal di seeti Ousmane Sonko ba noppi daal di koy fësal. Waaye mën naa nekk itam gannaaw ànd ko Idi ak Macky, ñoom ñaar rek ñi nga xam ne dañoo faree ci kuje gi dañoo bëgg a lëkkaloo rek ngir jongante gox goxaat yi nga xam ni moom la ñu jëm. Maire bu Mermoz Sacré-Cœur di Barthélémy Dias itam nee nañu moo ngi woon ca ndaje boobu nga xam ni jëloon na ay waxtu. Ñu woyal àddu si coowal centre de redressement yu Serigne Modou Kara yi. Nee nañu nag kenn koo xam ni dañu ko libéré woon gannaaw rek bi ñu nemmeekoo centre yooyu ba mu ñibbi këram, daa daal di rek dal yaayam, daal di koy dóor dóor yu méttee métti, ndax nee na yaayam moo ko yóbbu woon rek ca centre de redressement yooyu. Leneen lu doy waar moo xew rek ca kër Momar Sarr, ndax rek benn xale bu góor ay atam toll si 15 moo doon jéem a sàkku ñaari xale yu jigéen. Kenn ki nag ay atam Toll ci 4, keneen ki nag 6 at dong la am. Moom waa ji nag defeere nañu ko ca parquet bu Louga gannaaw bi ñu ko toppee ci mbirum sàcc, détournement de mineur ak pédophilie. Moom nag nee nañu ab apprenti menuisier la. Gendarmerie bu Kër Momar Sarr ñoom ñoo ko daal di teg loxo. Ñu jeexal ak coowal Lirou Diane ak animatrice bii di Sofia, te mu doon nag émission boo xam ni defoon na buzz fan yi torop torop, ndax ay kàddu ya nga xam ni ku nekk ci ñoom ñaar rek yëkkati woon nga ko daal di koy jëmale ci sa morom. Loolee nag tax ba ñu dalal moom Sofia ci benn émission ngir rek mu andi ci ay leeral. Mu xam le ni mbir mi métti na ko, ndax rek bi mu defee émission bi ba pare, ba mu dérapé, monteur bi rek da ko waroon a dagg, waaye lépp nag jàpp na ni erreur la, te it nag lu waroon a am la. Moo ngi siy jéggalu sénégalais yi bu baax a baax. Si loolu nag mu wax rek bay jooy, lépp nag ngir wane ni li xew métti na ko. Mu xam le ni lépp loo xam ni yëkkati na ko ci kàddu jëmale ko ci Lirou Diane, loolee nag dara amu ca, waaye da rek daa bëggoon a fayu, ndax moom xamalul dara Lirou Diane, waaye Lirou Diane itam xamalu ko dara. Kon lépp lu mu ko wax moom it Lirou Diane, loolee amul, ndax rek ci bés bi nga xam ni moom la ñu doon def émission, bés boobu la koy soog a gis. Mu teg ca ni nag nangu na ni juum na, waaye nag am na ñoo xam ni ay yàqkat lañu, ba tax moom du leen dëglu, ndax moom rek je m'en fous lay doxee. Fii la ñuy yem ak yéen mbokk internautes yi, jox leen dig daje ëllëg insha Allah. Waaye laata boobu, woyee leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bés suñu cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.